Mbokk Sénégal 7, mbokk Sénégal, mbokk àdduna wërngal këpp, ñu ngi fii Guédiawaye, mbedd Baylaay, en face lycée Mamadou Sy Dabakh. Ñu ngi fii nag ci mbir mu doy waar. Xam ngeen Pastef, daanaka lépp lu leen laal wala lu leen jege rek doon na li nga xamante ne c'est des choses inédites. Pastef ak Ousmane Sonko, Pastef ak les bracelets. Gis ngeen li nga xamante moo di engouement bi la xew ci ginnaaw bracelet yi, njaay meeg vente beeg ak dem na ba manqué. Tey nag lu ñu indi fii mooy mbirum bracelet les patriotes Pastef, guide de la révolution. Mu am benn waay bu ci liggéey, liggéey bu garaaw, liggéey bu yéeme. Bracelet yi da koy transformé en or, en argent. Fàllu ñu dem xool waa ji nga xamante ne lu muy liggéey ci bracelet yi patriotes yi lu yéeme la. Ñu dem fàllu Sénégal 7 xool waa ji. Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la bu baax a baax a baax a baax.
Ñu bàyyi la nga présenté wu, tur bi ak sant bi.
Man la Noyin Tall, nekk Géejawaay, di bijouterie bu mag, di jaay or ak xaalis. Mais dañoo dem ba ci biir, beneen nouvelle arrivé ñu muy bracelet Ousmane Sonko yi. Ñu nekk ay Pastef bu yàgg nag, depuis longtemps. Ñu ciy waxtaanee noonu, ñu jënd ci bracelet yi rek benn suñu association dagg ko, daal ci xalaat lu mel nii.
Inspiration bi donc foofu la jógee.
Foofu la jógee. Suñu benn jigéen bu ñu naan Marimu Sonko, maa ngi moom ñooy ànd chaque jour. Waaw, foofu la jógee. Mais boobu ba léegi nag ñu ngi ci gis suñu bopp, wax dëgg Yàlla.
Alors mbir mi, affaire bi dafa grave parce que bracelet plastique la, mais yow yaa ngi koy transformé. Liggéey bi noo koy dundee ak nu nga koy liggéeyee?
Waaw, liggéey bu yomb la, bu jafe la, mais tamit xam nga lépp rek ak Ousmane Sonko quoi. Dañ ciy fier, mais dañ koo yombal sax pour ñëpp am ci. Yombal nañ ko pour ñëpp am si. Mais wax dëgg Yàlla, macha Allah, dox na, rafet na, gis nañ suñu bopp. Waaw, mais daal lu ñuy ñaan mooy bracelet yi ñu yokkaat ko ba mën cee jot, parce que bracelet yi instant bi amatul. Nit ñi léegi ñooy jënd seen bracelet sax di ko indi pour ñu leen koy defaral. Buñ sañoon na dañ koy jënd, ñu ne ñu defar ci, même bu dee 2000, 3000 lañ ci am, ñu ji ci suñu bopp.
Ci bracelet yi, liggéey bi, maanaam décoration yeeg yooyu noonu, nu muy def?
Ba ma bracelet bi plastique la. Waaw, dañ koo décorer ak xaalis ak xalaat ci. Ñu ngi ciy xalaat, ñu ngi ciy gën a xalaat sax. Waaw, pour gën koo mu bu gën a rafet. Waaw, ñu ngi ciy xalaat, mais ñii moom képp ku koy jënd si fii, boo ñëwee da ngay reetaan.
Actuellement yow rek yaa koy jaay Sénégal?
Instant bi man rek maa ko fiy jaay.
Sa produit la, sa marque.
Waaw, sama marque la, bu ko kenn fals nag. Waaw, affaire bi moom maa ko moom, waaw.
Yan genre modèle yii moom pour xale yi la de?
Xale yi la. Am na yoo xam ni, xam nga bracelet yi dafa am ay façon. Dafa am ñoo xam ni bracelet yi jotu leen, mais tey jii boo ko daggee, boo ko yokkee, dina leen jot. Am na ñoo xam ne bracelet yi da leen a ëpp comme jigéen ñi, mais boo ko daggee da nga leen koy wàññil ba mu jot leen. Léegi nag loolu nag moo gën a tax sax nit ñi gën cee sawar, parce que am na góor ñoo xam seen loxo yi dafa ngande, buñ dugalee bracelet yi du leen jot, mais tey jii boo ko defaree da leen jot normal. Waaw, ak jigéen ñi tamit. Waaw, xale yi am na façon bi bu mag bi la. Waaw, bracelet bu mag bi, lam bi, mais ñi nit ñi daal bii lañ gën a bëgg. Waaw, bii moom bëgg nañ ko trop trop. Waaw, bëgg nañ ko lool sax. Instant bii defar nañ ci seen, mais seen bi taxawul sax. Waaw, seen bi taxawul, mais ñu ngi ciy xalaat ay jaaro nopp, jaaro baaraam yëpp. Waaw, instant bi quoi.
Kon daal ku bëgg a sañse Ousmane Sonko ci wàllum or ak yooyu noonu.
Ñëwal fii. Waaw, ku ñëw fii nga am lu rafet, incha Allah.
Ban message ngay yëkkati sa mbokku patriote ak bracelet yi ak képp koo xam ne bëgg na ci, nan lay def ma ñëw fii?
Waaw, képp ku ci bëgg ñëwul Géejawaay. Am na ñoo xam dañ lay woo sax di laaj fan nga nekk, di enquêté wu, xam nga. Mais am na patriote yoo xam ne billaahi ba mu nee leen keroog jeex na, dañ ma envoyé seen xaalis. Billaahi xaw ma ñoom dañ ma envoyé seen xaalis bu ma defar ko ba pare mu yónnee leen ko. Ñoo xam ne moom dañ lay wax allo patriote, nga ne waaw, ñu la envoyé nañ la. Même député yi am na ñuy wootee di la ñaaxaat, di la def lépp. Ñu ngi gis seen taxawaay quoi. Waaw, di la encouragé bu baax a baax a baax. Ñu ngi gis seen taxawaay. Mais képp ku ci bëgg rek ñëwal fii Géejawaay, amul feneen fudul fii quoi. Numéro bi 419 77 419 26 02. Ku ñëw ba Géejawaay da nga ñëw stade Ndiarème bi, waaw, wala rond point Baye Laay rek. Waaw, fii lay amee.
Sa diggante ak Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko dama ko yàgg a topp. Xam nga ba Ousmane Sonko njabootam dañoo bari quoi. Ñu ñëpp ay njabootam, mais dama ko yàgg a topp. Ku ma xam-xam ni man dama yàgg topp Ousmane Sonko. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag, njiitu réew lañ koy ñaanal, njiitu réew 2029 incha Allah. Moo tax sax yenn saa yi ku ma woo man la plaque yi da nga koy takk ba 2029. Fa lañ jëm ak moom quoi, dañ koy takk ba 2029 incha Allah. Képp ku ko jënd rek dañ koy takk ba 2029, waaw, ba dugal Ousmane Sonko palais incha Allah. Waaw, baax na.
Waaw, Sonko ak Diomaye.
Ah d'accord.
Waaw, ñu laal. Effectivement, parce que da ciy baax sax. Sonko ak Diomaye. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ñu dem 2 at, daanaka seen diggante jamono ji neexul.
Waaw, mais yow Sonko daa waxoon bu ci kenn waxaat de. Dafa ñëw woo ba stade nañ bu ci kenn waxaat. Waaw, te ñoo bàyyi noonu rek. Waaw, ñu bàyyi noonu rek ñoom ñaar. Waaw, ñu topp ndigal li. Waaw, ñu ànd ak moom ba 2029 rek incha Allah, waaw.
Mais jamono ji biir Pastef noo gisee doxalin beeg ak Sonko assemblée?
Waaw, biir Pastef nag dafa am lu garaaw, maanaam Pastef boo ci nekkul mënoo koo xam. Man mi dama doon jékki-jékki di yaakaar ni ñoom ay machine lañ. Billaahi, mais man damay jékki-jékki ba ma dugalee bracelet, damay jékki-jékki di wuyu téléphone ba mu tiit, téléphone bi mujjutu mënutuma ko wuyu. Kar kar kar, billaahi, appel sur appel. Billaahi, sama téléphone instant dama koy jékki-jékki fay. Am na ñoo xam commentaire dañ naa ma del wuyu téléphone. Am na ñoo xam dañ lay envoyé xaalis ba pare topp di la woo. Dañ lay envoyé xaalis, capturé ko ba pare envoyé la ko, topp di la woo.
Mais ñooñu baax na nga am loolu loo leen dénk.
Waaw, ñooñu maanaam man damaa yaakaar ni gëm-gëm la ñuy doxee quoi. Ñoom boo nee da ngaa bëgg Ousmane Sonko rek, ñoom def nañ la nit ku jub ba ñoom lu ñu am rek dañ la ko yónnee. Yàlla xam na am na ñoo xam dañuy ñëw kar grand ça va, bracelet laa koy jaay nangam, envoyé nañ la. Waaw, duñ waxaale, duñ wax dara, duñ benn yoon lañ lay dégg envoyé la sa xaalis. Waaw, mais ñu ngi leen di gërëm patriote yëpp, di leen wax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal 2029 incha Allah ñu toog ci nguur gi incha Allah. Baax na.